Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax a baax a baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax ñëw teew fii nga xamante ni moom mooy écurie Balla Gaye numéro 1. Tey nag ñu toog ak doomam muy Youssou Ndour bu Baye Balla. Wax dëgg Yàlla, muy waaj combat 1 dimanche incha Allah, di mooy dimanche bi ñu jëm le 18 juin incha Allah, ci digganteem ak Mor Kanka. Bawol nag yaakaar naan bi mooy septième fois wala sixième fois mu fay dugg, bëri fa ndaanaan yu baree baree bari ci biir làmb. Maa bëri Mbaye Diouf foofu doy na way ay laay soppe, bari na ay ndaanaan yoo xam ne bëri na fa ñoom daan leen. Tey mu duggaat Bawol bëre koo xam ne déggagul mu ñëw ci làmb, muy Mor Kankang borom kelemale, di ndaanaan di champion nga xam ne bu bëree mu neex, bu feccee mu neex. Wax dëgg Yàlla, saa bu ñëwee ci làmb indi état de forme bu doy waar. Moom tamit noonu la koy defee wax dëgg Yàlla. Tey nag mu ñu fekk ko fii ci écurie bi, nar a waxtaan ak moom ci combat boobu nga xam ne jëm na ko, waxtaan ak moom ci naka la ko waajee, naka la ko paree, ndax yaakaar naa ni 6 jours moo ci des, xawma 5 jours, ndax li ci des bëreetul. Yaakaar naa ni fi ñu toll ay réglage rek lay def. Dama koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokki internet yi, ñu dugg ci waxtaan bi. Maa ngi lay bégg bu baax, mbër.
Ziar naa la, ginnaaw ma sant Yàlla, julli sant bi, di sant sama ñaari waajur, di nuyu géej waay bi nga xam ne fu ñoom fekk, di ziar ñëpp, di wax sama papa Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, mboolem jullit, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp am jàmm, di ñaanal ñëpp amaat jàmm, di ñaanal ñëpp amaat jàmm, waaw, di ziar ñëpp daal.
Ngay waaj combat, yaakaar naa bi nga ko dalee waaj ba léegi mën na 3 mois wala 4 mois. Muy Mor Kankang, coow li bari bi nga ko jëlee. Nga jël Mor Kankang, lan moo la jël loo Mor Kankang?
Waaw, Mor Kankang lu tax ma jël ko mooy mbër la rek comme mbër yëpp, mu nekk champion, mu liggéey prouvé. Man tamit ma nekk champion, mu bëre, ñu war a bëre le dimanche ginnaaw suba incha Allah, yàggul. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla suturaal, may ñu ndam bu seddu koy.
Mor yaa ko jiitu ci làmb, bi nga ko jëlee coow li bari na, ñi naan Youssou Ndour waruñu koo jël parce que yaa ko raw ci làmb, yaa ko jiitu ci làmb, ñi nga bëril bëriwul ak ñoom. Tey coow loolu naka nga koy dundee?
Waaw, comme ñu war a bëree bëri ñoo man te làmb boo toogee bëriwoo saison bi, saison bi topp dañ lay fàtte. Loolu tax ma gën a jël Mor pour bëre, pour gars yi bañ maa fàtte. Di si ñaan Yàlla tamit, Yàlla may Yàlla ma suturaal, may ñu suñu ndam.
Ndax xam nga ko bu baax moom Mor Kankang?
Waaw, Mor, ndax man avant ñu war a bëre daan naa ko suivre, di saan ay feccam, yenn saa ma jël ko def statut, xam nga. Kon ñu dem ba war a bëre, damay ñaan Yàlla rek Yàlla may ma si ndam, ndax champion la, daan tamit ay champion, waaw.
La moo la gën a neex ci moom? Ndax yaakaar naa ne sànq man dégg nga ni da nga maanaam da nga ko dugal statut, comme mel ni neexoon na la jamono, neexoon na la ay jamono ba léegi sax.
Non, ba tey ndax fecc moom, ndax Sénégal moom ku fi def dara faaw gars yi wane ko, ndax daa def dara nekk si kii di fecc, buy bëre muy bàqu muy neex, xam nga, di téyeex di bàqu di fecc daal, yaa ma gën a xam. Di si ñaan Yàlla rek Yàlla suturaal ñu si encore une fois, ñu Yàlla may ñu ndam.
Mais li nga xool ci Mor Kankang yëpp, ci fecc bi nga gën a xool daal.
Waaw, fecc noonu day fecc day bëre. Day fecc day bëre, moo tax day fecc day bëre. Mor champion daal, man daa amul leen loo xam ne maa ngi koy wax. Waaw, lurul mu ñëw bis ba Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam bu sedd guy.
11 combats la def, am ci 11 victoire, mu mujj arène nationale ci digganteem ak Alioune Sèye Junior. Bëreeg ay ndaanaan yu baree baree bari, bëreeg ay Osodu, bëreeg ay caatu yëmbal, bëreeg ndaanaan yu bari, ay ramdaan, champion yu bari mu daan leen. Tey foo nangu ak ndaanaan la moom Mor Kankang? Tey ban combat gis xam ni ndaanaan dëgg la?
Mor combat yu mu bëree yëpp, combat yu mu bëree yëpp comme ndaanaan la, ndaanaan la. Waaw, ndax bëri na ay combat, daan na ay champion, ku daanoogul ku ne ndaanaan nga, kon Mor champion la.
Yaa ngaa bëreel koo xam ne daanoogul, amaana tey nga war a bëriwaat koo xam ne daanoogul. Tey lan moo war ci la, maanaam lan moo war Youssou Ndour ci combat boobu noonu?
Waaw, lu may waxaat rek mooy ñun dañuy ñaan Yàlla rek dimanche Yàlla ànd ñun, suturaal ñu, may ñu ndam bu sedd guy, di ko ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo mën te mooy maye, Yàlla ñu Yàlla may ñu am ndam.
Mais ndam da nga koy sabab, ndam da nga koy sabab, te yaay liggéey lu la mën a may ndam.
Non, bu nekkee liggéey lu la mën a may ndam, wax dëgg fa Yàlla combat bi yàgg na, ndax ànd naa fekk su mel ni sama grand, sama xarit Balla Gaye 2 entraînement, ànd fee Thiat Daouda Fall, ànd fee Gàkku 2, ànd fi ay mbër yu bari ñu pare seen combat. Kon yàgg na moo tax. Kon dem nañ ba ak ci fii, di si ñaan Yàlla rek Yàlla mayaat ñu ndam, waaw.
Combat bi yaakaar naa ne semaine moo ci des wala 5 jours moo ci des. Réglage yi xëy na fi ñu toll nii ci réglage yi nga toll. Tey naka ngay entraînement ne jamono ji ci maanaam ci 5 jours yi?
Waaw, mooy liggéey rek, liggéey, defaraat xol bi, daw endurance, yee affaire yi, Pour dimanche bu ñu simee ko daal nga xam ne ñi tëdd ñoon di nelaw ñoo ngi doon liggéey waaw.
État de forme bii nga yor, ndax mën naa, maanaam ndax mën naa yëngal Mor Kankang?
Waaw, ndax liggéey nañ ba wàññeeku ba tuuti. Man Mor kurul moom sax mën naa ko yëngal, ndax kii contact ay champion di bëri ay champion, kon Mor waruma jaaxal daal si dara. Waaw.
Ndaanaan la de, seetaan naa ko ay combat yu bari mais di ciy génn mu nekk ndaanaan bëri ay ramdaan, yaakaar naa yaa ma gën a xam ñu bëril te bool bool la bu jógee bool bool dañ koy topp.
Bañul ma ne loolu, nangu naa loolu. Mor champion la, champion la tamit, daan na ay ndaanaan, mais day daje ndaanaan.
Ok.
Man ndaanaan laa.
Fi muy déggee yaa ko gën a nekk ndaanaan.
Waaw, xëy na làmb moo tëradi nii rek, mais bu dee ndaanaan moom kenn gënu ma xaa doon waaw.
Foo teg ni yaa ko gën a nekk ndaanaan?
Ndax damaa bëre nekk si kii def lu nekk.
Waaw.
Yaa ngi dégg, def lu ne, bëre fu nekk, wër fu nekk, bëre fa. Dama doon toog sax tam xarit jot wala tëbëg ci ma dem bëre ji. Kon Mor gënu maa nekk ndaanaan, bëri naa tamit seen dëkk Bawol.
Bawol.
Kon moom amul leen loo xam ne gën na ma xaa def, du lenn du tuuti yee.
Kon xam nga ko bu baax a baax, xam nga ay qualité moom Mor.
Waaw, xam naa ko ndax maa ngi seen ay làmbam.
Waaw.
Mu nekk mbër di daan ay mbër. Du ma ne seetaanuma làmbam, maa ngi seen ay làmbam di ko xool, mais Mor ndaanaan la.
Ok. La mooy ay qualité mu gën a mëne?
Non, ay qualité moom Mor lépp lay bëree, fépp lay bëree moom, loo ko laal lu ne mu cuq fa bëre fa yee.
Combat bi jàppante mën na koo jeexal ngeen roofoo yéen ñaar.
Waaw, combat bi jàppante mën na ko jeexee, mën na jeexee si bëre, comme que ñun ñaar ñëpp ay bërekat lañ. Xëy na si bëre la war a jeexee incha allahu rabbi.
Yaa moom ko dàq bëri.
Mor yow li ngay laaj Mor lépp maa ko dàq.
Yaa ko dàq bëre.
Làmb moo tëral nii rek ba ma jël Mor, mais Mor moom wax dëgg fa Yàlla nekkul sama plan de carrière, mais tamit Yàlla suñu borom bu la joxee tamit dara da nga koy nangu waaw.
Ba ci xeex bi yaa ko dàq.
Lépp maa ko dàq. Mor daal làmb ji mu koy wax mooy arbitre bi soufflé mu jéem a xool nu mu ñëwee ñu bëre, ñu bañ fa tàdd amateur yi.
Mais yëgoo sa yaram dina nga diis, yëgoo si sa yaram ni am nga maanaam am na, parce que arène nationale ngay bëree te suuf si dafa diis loolu ak poids bi nga indi nii, ndax maanaam ndax dina la arranger par rapport ak sa rapidité.
Waaw, arène nationale moo suñu suuf école bi ñoo yem, ndax benn la. Moo ngi nii arène nationale ak nii, kon suuf su fa nekk moo nekk fii. Kon amul leen loo xam ne ñun moo ñu ci jaaxal. Ñun amuñu poids, ñun ay ñoo moom suñu yaram. Ku yaakaar ne aw dama am poids wala dara mu ñëw xool lu ko neex mu jéem a fa yóbbu mu xool waaw.
Bawol dugg nga fa 5 fois, tey boo ma doon limal ñi nga xamante ne ñoom nga ko jot a bëreel.
Waaw, laay sopp laa bëreel.
Waaw.
Ah Bébé Julde.
Mbaye Diouf, waaw, Bébé Julde ah.
Mbaye Diouf. Ma xool Nokia.
Nokia ah.
Ah ma xool ñooñu laa jot a bëreel.
Ah ñooñu moo de 5 la waaw.
Nokia. Nokia.
Am na benn waay bu ne sama xel mais dama koo fàtte.
Laay soppe.
Laay soppe waaw, des na de. Des na ñeneen kay waaw.
Laay soppe. Ah kon ñeeñ dama leen fàtte.
Dëgg la.
At Bébé Julde ñooñu waaw.
Mais dugg yi nga daan dugg Bawol, est-ce que ak dugg bi benn la?
Benn la, ñooñu ñoo gën a kii, ñooñu ñëpp ay ndaanaan lañ.
Waaw.
Laay soppe ba ma koy daan kenn mun ko, kenn daanu ko.
Ok.
Laay soppe ba ma koy daan kenn daanu ko. Ñagas daan naa ko te champion la waaw.
Waaw ñagas waaw, wax dëgg ñagas waaw.
Moom daal gars yi daal mooy loolu yaa am gën a xam waaw.
Sànq comme li ma la laajoon rek nga ni combat bi maanaam du yoon, du woon yoon sax nga koy jël parce que yaa ko jiitu, yaa ko raw ci làmb, ñi nga bëril bëriwul ak ñoom. Te combat bi ndax du risque ci yow kon?
Waaw, combat bi risque la si man, risque la si man ndax ñu war a bëree bëri ci ñoom man. Xëy na su ma bëree at kii taxawaat xaar, xëy na ñoom dinañ ñëw bëri see man waaw.
Balla dama ko seetaan keroog démb, yaakaar naa ni mooy émission bi Lutte TV dugal, moo ànd ceeg Lamine, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy bégg bu baax sunu grand Lamine. Mu wax ay kàddu ci yow, mën naa ne sax wax na say qualité yu bari, li nga mënee nekk xale bu yaru, dëgg Yàlla wax na mu wax ay kàddu yu rafet ci yow.
Waaw.
Tey kàddu yooyu Balla Gaye yëkkati ci yow tey noo ko gisee?
Non, dëgg la, comme Balla Gaye moom mooy suñu maïs, mooy suñu lépp, mooy suñu patron. Moom lu mu wax rek kon daxaa gis waaw. Mais incha allahu rabi moom maa ngi koy bëggee bu baax a baax Balla Gaye 2, ndax day sonn daal si école bi, di ko ñaan maam jàmm rek waaw.
Sa turandoo Youssou Ndour, yaakaar naa temps bi moom tënk nañu sa turandoo Youssou Ndour ndax jàpp na ci combat bi.
Waaw, Youssou Ndour maa ngi koy woo si combat bi tamit, war na see jàpp te dina si jàpp.
Incha allah.
Kooku moom maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi te xam naa dina si jàpp waaw.
Am na solo looy wax promoteur bi Ibou Laye.
Ibulaay maa ngi koy nuyuwaat di ko ziyaare di ko bëggee, di ñëwee ñëpp am jàmm, di ñi may jàppale ñëpp ñoom Lat Diop Kéba Kanté an Ndaw Pape Mama Fall, képp koo xam ne daf may jàppale rek, maa ngi lay woo sama combat bi nga jàppale ma waaw.
Mais wàllu mobilisation lu ñu mën a xaar ci Youssou?
Mooy li ma wax rek, mooy ñoom Lat Diop jënd billet rek, ñëpp ñëw doole ma, ma daan sa waay jël bu rëy incha allah.
Léegi loo koy dénk, jàkkaarloo caméra bi nga wax ko say dernière kàddu.
Ah Mor, maa la ñaa jàmm salaam, di la béywaat, di la wax le 18 soreetul, Yàlla ñu Yàlla suturaal may ndam sa kaw Mor Tine, Yàlla naa la daan incha allah.
Incha allah.
Waaw.
Ati bëgg nañ ci moom, kooku moo nekk Youssou Ndour Baye Balla. Wax dëgg Yàlla dañuy kontaan bu baax a baax ci li ñu may émission bi, ndax combat bi yàggatul, 5 jours moo ci def comme ni ma ko waxee. Mbokk yi, dañuy sant suñu caméraman Jo, di koy bëggee bu baax a baax. Dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.